Asalaamaaleykum mbokku turfis yi, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku Thiès Prestige. Di leen wax tey ñoo ngi suñu émission dawal bi. Tey ñu am gan gu mag, dalal Malal Kane Samb. Ku wax Malal Kane Samb wax ko responsable écurie Rewmi, ku wax Malal Kane Samb wax propriétaire, ku wax Malal Samb wax kuy yëngu si élevage. Ñu jox ko mu nuyoo. Malal, ñu nuyu la, yaa ngi Thiès Prestige si émission dawal bi.
Waaw, asalaamaaleykum waa Thiès Prestige, ñu ngi leen nuyu di leen sant, di nuyu particulièrement Bokar Sy, yow mi nga xam ne yaa ma dalal ci sa émission, di nuyu bépp ëxlu Ngawar, que ce soit propriétaire, amateur, jockey ak parfumier, di nuyu aussi surtout waa Thiès yëpp, maa ngi leen di nuyu ah.
Waaw Malal, comme ni nga ko waxee, tey ñoo ngi nii si émission dawal bi, di nuyu Thiès gi yëpp, di nuyu encore mbokk Ngawar, comme ni nga ko waxee. Malal, tey ñu dem président CNG Cheikh Diagne nag di ko nuyu, di nuyu ñëpp, di la wax rek Malal, tey ñu def course ren yi, ñu def 29 journée leen dawal. Nga yàgg si course lu fi gëj. Tey boo mën a def benn jàngat bu ndaw rek bi ñu doog après ñu doog a dem, ban jàngat nga may wax tey si 29 journée yi, noo ko jàngatee?
Waaw, bon, 29 journée yi ñu dawal, di ko rafetlu parce que boo seetloo dawal nañ 29 journée yu nga xam ne normal na, amul rupture. Dawal nañ ko au début, mu nekk début bu nga xam ne c'était un peu difficile parce que début huis clos la, mu metti woon trop ci amateurs yi. Parce que amateur moom, képp ko xañ seetaan ci course, xañ nga ko daanaka course. Mais Yàlla def que pour man huis clos bi c'était un mal nécessaire, maanaam daf ñu jariñ parce que course gagné na ci buzz, parce que ñu bari tey xam nañ ci course, parce que boo seetloo ñu bari doon nañ ci seetaan en direct course. Man dama koy jël exemple suñu waa kër, presque dugg ñu woon, imprégné woon ci course carrément, mais direct bi daan na leen permettre chaque dimanche. Donc à 3 heures dañ doon seetaan direct bi. Yàlla def nag ñu génn ci loolu, ñu joxe exemple bu rafet bu nga xam ne ñëpp dañ ko rafetlu au niveau du sport. Mooy que course dañu dawal ci Covid bi reste tout en respectant les mesures barrières, maanaam ku ñëw di nga sol sa masque, di boo ñëwee ci bortu bi di nga raxasu, di nga laal gel et cetera. Ñu dawal ko ci fair play. Dawal 29 journées yu nga xam ne daanaka 29 journées yëpp ay journée presque journée phare la, parce que journée bu ñëw da doon dàq moroomam. Vraiment saison bi moom macha Allah.
Malal, ñu xool ñu def 29 journée, boo xoolee mu gëj fi am loola. Tey boo xoolee comme ni nga ko wax, journée bu ñëw am ñu si liggéey, président am ñu si liggéey noonu lu ñuy wax rek, ku yokkul da ngaa wàññi. Ñu siy remercier président Bibo, di remercier encore président Cheikh Diagne Niang ak équipe ba mu ànd di liggéey. Ñoom seen mandat war a jeex octobre. Malal, te noo gis jàngate nga dégg ñi naan bëgg naa, ñi bëgg na, te lan nga gis si course, avenir course, ku war a ñëwaat jël mandat bi relais, ban message nga koy lancé?
Waaw, benn instant moom dañuy remercier le président parce que quoi qu'on puisse dire, course ren ku ko seetaan xam ne am na avancement. Ah, journée yi intéressant moo fi am, dawal nañ ba fin bi amul arrêt, ba pare aussi tamit respecté nañ prix, dawal nañ ay prix yu baax yu nga xam ne daanaka ku dawal soo rawee rek après dañ lay fay. Boo seetloo course année yi passé, ñaari bis yu mag moo fi amoon, muy Grand Prix chef de l'État ak Grand Prix Renaissance. Ren Grand Prix ko Kirène yokku na si, ñu ciy remercier de passage Omar Bao Junior. Grand Prix waa Godolphin muy Pape Seck aussi tamit yokku na si, ñu ciy remercier de passage Pape Seck. Donc xam nga loolu dafay neexal course. Mu nekk course journée yu nga xam ne journée phare ba pare am ay prix yu baax. Macha Allah. Donc seul benn regret bu ñuy am mooy peut-être que course am nañ yenn programme yu ci waroon am, mooy comme la course de Mbarke mujjul am et cetera. Mais quoi qu'on puisse dire, képp ku war a ñëw nekk futur président CNG bi, xaw ma CNG bi ki fi nekk mooy continuer, ñu ngi ñaanal képp ku fi nekk ku nekk. Yàlla may la nga yeggale si jàmm. Am nga yan parce que course am na fu mu egg fi mu nekk nii, baar boo xam ne course yéeg na fa, waratul wàcc, dafa war a yokk. Parce que course am na fu niveau bi yéeg fu nga xam ne fu toll, bu ñu demee ba nga xam ne tey entraîneur day dem ci benn journée jël chantage am mu am 1 million et quelque, presque 1,5 million, ça veut dire que avancement am na. Donc ñun lu ñu bëgg, course gën a progresser foofu, parce que course war na toll fu nga xam ne bookar da ngay am sa fas, ñu pro fay la ci 10 millions, nga ne du ma ko jaay parce que leer na ne sa fas benn journée wala ñaari journée day raw 10 millions.
Dëgg la.
Mu dem ba propriétaire bi ne course nekk gagne-pain ci moom, parce que Sénégal loolu rek moo manqué gu pour le moment. Entraîneur mu ngi gis boppam ci course, jockey mu ngi gis boppam ci course, éleveur mu ngi gis boppam ci course, mais propriétaire ba tey ni mu war a gisee boppam ci course gisagu ko boppam ci course. Loolu nag yan bi, ah, xaw ma président bi fi nekk moom mooy continuer, xaw ma dañuy am président bees, waaye en tout cas ku fi ñëw tamit am nga liggéey bu rëy boo war a def.
Malal, en tant que responsable, damay dugg ñu génnaat, ñu am fi ñu dugal tuuti. Dañoo daw Grand Prix, soo xoolee depuis le 12, boo xoolee tey lay am 2 mois, ñu jëloon juróom benn fas seen deret yóbbu Maroc, ñu ñëw ne kii di Maxa Fall ak Buraax dañ leen jàpp am seen am trace caféine. Buñ si waxul dañuy foog ne lu ñu li nga bokk écurie Cuuj, écurie Saxiir moo tax waxuñu si. Nga yàgg si écurie boobu. Yàgg nga fa trop ndax ñu bëri falan la fekk, wax dëgg Yàlla. Tey bu bëgg a yëgee loolu, Malal, ban jàngal nga mën a wax si ak ni nga yàgg si écurie bi, nga wax ma si ma xam.
Man moom, franchement parler, information bi ci mbedd mi laa ko yëgee ah. Démb si guddi. Bi ma ko yëgee sax, ay blague laa ko tegoon. Pour man dama tegoon dañuy tooñ et cetera. Mais bi ma déggaatee réaction yi, mu nekk lu nga xam ne lu ma bett la. Dëgg Yàlla, parce que musuma imaginer sax loolu. Parce que d'ailleurs man damay xas sax sama gars yi chaque fois ne ñun suñu écurie bi, écurie day mel ne écurie pauvre, parce que d'habitude chaque fois sax dama koy wax sa waay mi nga xam ne mooy chef d'écurie, mooy Laye Sarr, na ko le plus souvent man Red Cell laay gis ngay joxe Olivitasol, pourquoi doo joxe yenn vitamines comme yeneen gars yi et cetera. Donc moom aussi ñoom ñu nekk écurie bu nga xam ne dañoo mës a yàgg a xeex loolu. Ba di ci génne ay way di ci dox, propriétaire bi mosuñu koo xamee ci loolu, mu raw tant de grand prix, 19 grand prix yu nga xam ne mosul am polémique. Tey suñu déggee lii, njaaxare day am, tristesse, parce que man tey suba rek ñi ma yee ci ay nelaw yépp ci téléphone loolu, parce que ñëpp la jaaxal, ñi nga xam ne faraluñ ko sax daf leen jaaxal loo xam ne tey peut-être ah kenn mënu ko waat ne amul, waaye en tout cas lu doy waar la. Loo xam ne bett na ñëpp, mais nag li ñuy xaar officialisation bi, ñu ne kat carrément donc kii bi génn na, jàpp nañ ko ci cirque, jàpp nañ fas yi ak fas yi. Mais man wax dëgg Yàlla, ni ma xamee écurie boobu, ni ma xamee Sakhir Thiam, ni ma xamee Lay Sarr, loolu de bu amee lu may bett la ci ñoom, parce que musuma xalaat loolu si ñoom, parce que ñoom it musuñu prôné loolu, musuñu ko gëm. Chaque fois dañuy wax ne que carrément, surtout le chef d'écurie muy Lay Sarr, gëmul yooyu. Course da ngay préparer sa fas, indil ko ci circonstance yi mu war a, mais lépp lu nga xam ne day jege loolu, musuma gis wax dëgg Yàlla wala ma dégg ni dugg na kër woowu.
Waaw, ñu am comme tamit affaire yi ñëw na démb ay 9h, borom fas yi sax, supporters yi ñoo leen njëkk a yëg li nekk si biir résultat yi. Loolu te loolu boo leen def, ban jàng may defal foofu en tant que élevage, muy mel ni ñu cité Alphonse, moom mi nga xam mooy directeur élevage, wax dëgg Yàlla ñu jox ko liggéey boobu noonu, mu amay fiit ba mu génn ba gars yi day waxtaan sax njëkk ko yëg sax borom fas yi. Ban jàng ba tey ba lan ba Alphonse tey lan ba fi mel amateur ba léegi moo feeñ foofu, Malal Kane Samb wala.
Man damay gis liggéeyu amateurisme. Parce que bi ñu leen di yóbbu, nit ñi ñëpp kenn gisu ci, kenn xamu ci ban jour lañ leen yóbbu ak ci nan lañ leen yóbbu. Am na lu nga xam ne secret professionnel la. Même su fekkee ñëw na nga dajji enveloppe, il s'est trouvé que nga ne fas yi fas yi lañ jàpp. Pour man, la première personne à être informée, ki ñu war a informer mooy le principal concerné, mooy borom fas bi. Mooy ki war a njëkk yëg. Man comme li ma la wax, nee naa la ci mbedd mi laa ko yëgee. Course, problème information la ñu am. Parce que information yi fi ñu ko war a jaarale, à chaque fois duñ ko jaarale. Lu toll noonu, information de taille la, parce que depuis boobu ba tey gars yi ñu ngi xaar, dafa yàgg ñu ngi xaar naan test yi génn wala génnagul. Bu test yi génnee, donc propriétaire bi dañ ko war a convoquer sur le champ. Pour man li responsable mooy tey cinq propriétaires wala quatre propriétaires xawma ñi nga xam ne rek jël nañ seeni deret fas yóbbu ko, bu ñu koy dajji dañ leen war a am seen représentant ñu taxaw.
Ñu taxaw.
CNG am représentant, élevage am représentant, ñu dajji ko.
Man bu ko defee test yi ni mu yàggee nii, est-ce que ja fii ak Maroc rek test rek xool mu yàgg ni mu yàggee nii?
Non, yàgg bi du yoon. Te ñun war nañ dépasser sax léegi. Mooy li may wax chaque fois.
Parce que yoon bi ni mu yàggee du mus a yàggee nii.
War nañ dépasser li ñun war nañ nekk en mesure fu nga xam ne test dopage fu mu amate fii Sénégal lañ koy defee. En une semaine mu génn. Pourquoi ñuy dem ba Maroc? Parce que aussi tamit affaire de dopage dafa large, li ñu ci mën a wax dafa sori. Parce que tey gis nga substance du question de damay défendre équilibre wala affaire dem, parce que man du ma supporter ku nga xam ne day def dopage. Gis nga dañuy wax ñu ne yenn substance yi, tant que taux bi yeggul benn niveau bi ci sa deret, donc nekkul source de dopage. Ñun kenn xamul, maîtriser wuñ loolu parce que duñ suñ liggéey. Mais en tout cas li ñu bëgg mooy lu mel nii ñu ciy doxal transparence. Transparence mooy lan? Bu ñuy dajji mbir mi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbir mi ak ñi nga xam ne ñoom la seen fas lañ jël seen deretu fas, war nañoo mën a taxaw ñu xool. Après bu ko defee Léegi ki nga xam ne nag moo jiite élevage mën na def déclaration publique. Moo xam ci kanamu télé la koy def, ci kanamu média, moo xam ci net bi, et cetera. Ñëpp yëgandi ko. Ñu xam ne lii moo ci xew.
Dëgg la. Léegi man la ñu gis ba tey mooy comme li nga wax ba léegi si amateur la nekk, ñu wax ko ñu bañ ko wax, loolu moo si nekk. Ku mel ne docteur Alphonse, man pour man am na si part de responsabilité. Léegi yow, ban message ngay lancer président nu sax, président Alphonse mi nga xam ne moom moo responsable bi, moom mooy fiit ba supporter njëkk koo yëg tey, ku mel ni borom fas yi tey ñu gis loolu mu am coow, parce que c'est pas la première fois mu am coow caféine. Pour man bu ñu nee caféine Malal, bu ñu nee caféine, bu ñu nee du ñu wax caféine, war nañ ne caféine bi boo ko si lii la jël wala caféine, parce que caféine tout court pour man dafa xaw a ingrat quoi, du kii. Tey caféine rek lan lañu mën a jàpp caféine ba mu mun a feeñ si fas, ba mu fas ñu jàpp caféine rawul, kii deuxième la jël, kii quatrième la jël, Malal Kane Samb?
Parce que man daf may xaw a jaaxal daal. Dama jàpp ne peut-être bon, bu fekkoon dopage am na, dinaa gis ne peut-être fas yooyu dinañ gën a performant jouru Grand Prix, parce que daanaka boo seetloo niveau bi ñu doon daw course yi passé rek, niveau boobu lañ daw wala niveau bu sax bu gën a, parce que daw nañ fi niveau bu gën a garaaw niveau bii ñu daw. Buraax daw na fi ay xel yu gën a garaaw yi mu daw Grand Prix ba ñëpp ne boo xewee mën naa raw Grand Prix. C'est Maxa Fall tamit pareil. Donc loolu bu amee si ñooñu daf may xaw a jaaxal. Beneen chose mooy Alphonse nekkul koo xam ne maîtriser naa ko wala xamante ne, mais man ci li ma koy woo mooy plus de responsabilité. Plus de responsabilité mooy am na information yoo xam ne suy génn dafa war a génn jaar ci yoon, mais warul fuiter comme ça nii ñu koy dégg te officiellement moom kenn dégg ko mu prononcé wu si mbir mi. Wala amul benn note bu génn bu nga xam ne note bu officielle bu nga xam ne notifié nañ ci fas bii di Maxa Fall ak fas bii nga xam ne mooy Buraax, adressé ko seen borom ne dañ leen a jàpp ci dopage. Ba pare tamit beneen erreur tamit aussi dafa am. Man je peux pas comprendre ñu ne test yi ñëwagul, test yaa ngi Maroc, ñu ne fay nañ chantage bu yàgg. Léegi qu'est-ce qu'on va faire? Dañuy dem ci propriétaire bi nga ne ko léegi delloo ñu liñ la fayoon, chantage bi ñu la, xaalis bi ñu la joxoon dañ la koy delloowaat. Comment on va faire? Nañ gars yi responsabilisé wu. Bu fekkee te dañu jël test yi yóbbu ko mu nekk ci diir bu gàtt, par exemple maximum 10 jours, en ce moment là dinañ mën a téye chantage ba nga xam ne test yi ñëw na, ñuy soog a fay. Bu ñuy dàq ñu dàq, mais mënoo fay nit ki ba pare. Après nga ñëw ne ko jàpp nañ la test, léegi ban réaction nga war a am si après ça? Man loolu moo ma jaaxal.
Dëgg la. Ma xool encore fas mel ni jaamu Yàlla ci, parce que comme moo ko saxee caam moo ko engagé. Boo xoolee jël nañ traitam moo ko baax, waaye comme positiful pour man li ñu jox Maxa Fall jox ko Buraax, suñ ko joxoon jaamu Yàlla, xëy na li war a feeñ ci Maxa ak Buraax war na feeñ foofu. Man la sama xalaat bu gàtt.
Waaw, man caféine chaque fois dama koy tooñee gars yi, parce que caféine dafa nekk substance bu nga xam ne pratiquement soo xoolee ñun presque tous les comprimés yi nga xam ne moom la ñuy utiliser à la pharmacie, boo seetloo day am benn taux de caféine. Boo xoolee caféine, boo xoolee ay paracétamol yi et cetera, garab yi nga utiliser yu bari, boo liiree notice bi di nga ci gis caféine. Donc nag peut-être pour man bon logiqueul nga yor ay fas ñu ne dopé nañ bii, dopéwul bee. Peut-être que tey par exemple gis naa ni tey bu dopage doon am sax, normalement fas bi nga xam ne mooy major lañ waroon gën a mën a doppee, ndax fas woowu tey wane na ay xar kanam bu nga xam ne tey Maxa wanewu ko, Buraax wanewu ko ci saison bi.
Dëgg la.
Fas boobu bon bu ma gisee doppe wuñ ko, ñu ne yeneen fas yi lañ doppee, day xaw a, mais bon nañ bàyyi ñoom ñu def seen liggéey boobu daal.
Lënd la ñuy wax, lënd la ñuy génne procès yi mu leer. Malal jóge foofu, ngay xale nekk propriétaire, amay fas, yaa ngi def élevage. Ren boo xoolee saison bi jeex na. Déwén incha Allah am nga fas yoo war a dawal si. Sa ambition si course bëggoon nañ ko xam. Déwén gis nañ te président CNG bu Thiès bi, soo xoolee El Hadj Guèye moo fa newoon. Lan mooy ambition Malal si course Thiès ak lan la war a indil Thiès lu bees en tant que xale, en tant que comme ambition comme yow?
Waaw, bon ñun moom ay xale lañ, xale yu nga xam ne peut-être ñu ngi bëgg a yàgg si mbir mi, ñu nekk ay jeunes éleveurs en même temps propriétaire, parce que Yàlla mu ñuy dimbali. Ñu ngi amoon ak benn équipe bu ñu doon liggéey, di ci remercier de passage du Rassa, mooy sama copain depuis Italie. Moom mi nga xam ne moom laa àndal ci liggéey bi, ak ki nga xam ne mooy Papis Bokum ak Padama ak Moussa, parce que ñoom tout le temps ñu ngi ci liggéey bi. Pratiquement man ci ginnaaw rek laa nekk, damay superviser rek daanaka, mais ñoom presque ñoom ñoo nekk au cœur de l'écurie. Ñu nekk di defar boobu ba tey nag, nekk suñu ruxu di làqatu, di génne suñu produit ndànk-ndànk. Yàlla defoon na am nañ produit yoo nga xam ne waroon nañ daw sax déwén, mais Yàlla def ñu daanu. Mais am nañ benn produit bu nga xam ne war na daw déwén 2 ans.
Si diggu course yi am nañ yeneen mool aussi tamit yu war ay ñëw ay 23, 24 et cetera. Di ñaan Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér bañ ak si ak jàmm. Ñu nekk ay jeunes yu nga xam ne nous sommes très ambitieux ci course, parce que course ñun dañoo jàpp ne am na fa, maa nga la koy wax, am na fu mu nekk, mais am na fu mu war a jëm.
Dëgg la.
Te loolu noonu liñ naan ku yokkul ku nekk da ngaa wàññi. Ñun am nañ ci part de responsabilité ba xam moo tax am na fu nga xam ne teg nañ fa suñu bët, te loolu la ñu gëm. Te benn instant li maa ngi koy wax sànq, lii di CRG bu Thiès bientôt dañuy renouveler. Mais ñun dañuy taxaw dëggal suñu bopp. Dañuy taxawee taxawaayu candidat pour futur président CRG bu Thiès, parce que ñun loolu la ñu gëm. Dañu gëm ni course mënoo taxaw ci ginnaaw nga ne da nga bëgg apporter course dara, ba pare nga taxaw fële, mënul nekk. Am na président bu fi nekk, respecté nañ li muy liggéey et cetera, mais bis bu nga xam ne dem nañ war a nañ dem li nga xam ne mooy renouvellement, ñun dinañ taxaw taxawaayu candidat en tant que candidat bu nga xam ne dafa bëgg a nekk président CRG bu Thiès. Bu ko defee nag, bu ñu waree dem ci élection, incha Allahu rabbi, dinañ ko préparer, parce que ñun am na lu bari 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 lu ñuy wàcc course. Am lu baree bari bari lu suñu bët fu ñu ko teg ci course. Te incha Allah bis buñ ci Yàlla yóbbee ak jàmm ba Yàlla def ñu nekk président CRG bu course Thiès, dina am leneen lu amateur yi gis. Parce que ñun am na foo xam ne fa lañ fekk course te am na fu ñu ko bëgg a yóbbu.
Ñu gis ma la ngay xale, comme li nga wax, nga ambitieux, ñu xam si dara, di remercier du suma rak, comme ni nga wax, Papis Bokum ak Pape Adama, ñu nekk si liggéey boobu, écurie boobu. Ma gis Malal tey bëggoon nañu nga wax, tant que da nga ambitieux dem président CNG bu Thiès, bëggoon nañu xam ban touche nga indil course, ban touche lu bees loo amoon na fi, yow boo ñëwee loolu bees loolu nga indil course ñu xam ko.
Waaw, touche bu bees bi mooy que course peut-être que dafa war a am ay changement yu ci war a am. Changement yi mooy lan? Gis nga sport yi nga xam ne yépp moo dox ci àdduna, day am ñaar yi: sponsor ak partenariat. Parce que boo seetloo tubaab bi, Arc de Triomphe moo gën a nekk course bu gën a mag ci àdduna. Mais biñ ko gën a bëggee valoriser, ce qu'ils ont fait mooy dañu wuti partenariat ci naar yi. Professionnel ko. CRG, président CRG bu Thiès am na lu nga xam ne war na ko mën a apporter ci course, parce que course Thiès mooy base course yi, parce que presque toutes les journées fi lañ koy dawee. D'autant plus que Thiès instant bi dafa toll fu nga xam ne li muy recevoir ci ay fas, li fi nekk ci ay fasu course, kenn xamul nu mu toll. Donc moo tax Thiès war na dawal ay journée phare yu nga xam ne képp ku ko gis mu bokk presque ci quatre wala cinq meilleures journées yi nga xam ne moom la ñuy xaar, parce que ñun loolu la ñuy, loolu mooy suñu ambition. Par exemple, tey dawal fi ay journée yu nga xam ne ñëpp ñu ngay, pourquoi pas suñu rêve bi gën a mag mooy tey mooy li nga xam ne mooy foire course, parce que ñun bëgg nañ foire fas, bëgg nañ organiser loolu tey. Bu Yàlla defee peut-être ñu nekk président CRG bu Thiès, bëgg nañ tey bu ñuy tëgg journée bi ñuy tëgg wala journée bi ñuy bëgg a tëgg muy journée bu mag, chaque veille journée boobu ñu organiser benn foire bu nga xam ne képp ku nga xam ne da nga am sa mool nga di ko defar, mu nekk fu mu mënti nekk ci Sénégal, nga bëgg ko présenter, nga ñëw. Képp ku nga xam ne da nga yor sa wajan wala pirsan nga bëgg ko présenter, nga indi ko. Mu nekk lu nga xam ne lu bees la, loo xam ne lu ñuy apporter ci course lu musul am ci course benn instant.
Dëgg la.
Parce que boo seetloo fas instant bi, foire yi muy dugg yëpp mooy dañ lay invité ci foire xare lay nekk. Boo xoolee foire rëy bi passé, invité nañ ci fas, ñaari fas moo fa amoon. Foire Adam ngay gis des fois ren, bon, daaw sax am na touche bu bees, mooy amoon na saut d'espoir et cetera. Mais amagul benn yoon fii ci Sénégal foire bu nga xam ne uniquement pour fas la. Te loolu yëpp ci suñuy projet la bokk. Voilà.
Kon ma ñu xool président CNG yi, boo xoolee Louga sax, ku mel ni Cheikh Diallo, ñoo ngi koy remercier au passage. Moom rek dawal na première dame, dawal drapeau Aminata Mbengue Ndiaye, def na ñaari journée. Wax dëgg Yàlla, mooy mandat mu njëkk. Yow tey bu la faloon président CNG bu Thiès, minimum minimum ñaata course nga mën a promettre gars yi di nga ko dawal, ak yan condition nga koy dawalee?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla, buñ ci Yàlla yóbboog jàmm, bu fekkoon nekk nañ président CRG Thiès, Yàlla na ko Yàlla def, loolu la ñu moom la ñu yootu. Dinañ dawal minimum minimum trois journées, parce que Thiès war na fi mën a am trois journées phare yu nga xam ne, déggoo li ma la wax. Nee naa la dañ fi dawal trois journées yu nga xam ne tey dañuy bokk ci journée yi ñuy coow, parce que tey Waa Thiès ñoo war a dawal Grand Prix Pape Seck, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, de passage ñu ngi koy nuyu.
Amiin, amiin.
Grand Prix Ndiaw Macodou Diop, moom lañ tuddee course yi. Grand Prix am benn yoon lañ ko fi dawal, xaw ma ñaari yoon amatul. Ñaari yooyu war na mën a nekk. Ah, Idrissa Seck doomu Thiès la, tey war na mën a am journée bu rëy bu nga xam ne war nañ ko fi tëgg. Y a tant de personnes yu nga xam ne tey le directeur de cette télé là, directeur de télé bi muy Doumbia, war Waaw, war nañ ko mën a organiser journée bu rëy, ça dépend, et cetera.
Pape Doumbia.
Donc Thiès am na ay journée yu mag yoo nga xam ne war nga ko fi mën a organiser, ay télé jël ko en direct, nga am ci ay partenariat, liggéey ak ñoom, am ci ñi nga xam ne tey aussi tamit ay sponsors et cetera, parce que ñun ñu ngi jéem a tisser ay relations fu nekk, partout dans le monde, que ce soit au Sénégal ou à l'extérieur et cetera. Donc ñu ngi tisser ay relations yu nga xam ne course am na fu ñu bëgg mu jóge fa, am fu mu dem, parce que ñun en tant que jeune, nee naa la ñun avenir course suñuy loxo la nekk. Te ñun ñëwuñu ci course rek pour toog nii di xoole, dañoo ñëw ci course pour apporter si benn pièce, apporter si dara, mooy fekk course fii mu nekkoon am fu ñu ko yóbbu. Loolu mooy suñu ambition.
Dëgg la, ma gis amoon ñu la àndal ku mel ni Ousseyn Ndiaye, Valdo, Lino, ngeen doon liggéey, ñu ay xale ngeen bokkoon. Tey jii, tey boo doon nga nekk tey, bu Yàlla defoon tey nga nekk président CNG bu Thiès, ñooñu nga xam say copains la, yéen àndandoo sa àndandoo fikus, tey Yàlla def leen ñoo ngi si bitim réew, di leen ñaan Yàlla def leen ay ndaraan, ñu am xéwal yu bëree bëri. Ban message ngay ñooñu koy wax ñooñu encore, ban touche la ñu muy indi si ginnaaw Malal Kane Samb?
Waaw, waa Ngawar gi moom mention spéciale. Ñoom ku lim da ngay juuma sama gars yi, parce que boo seetloo bi ma xamanteeg ñoom ba tey, presque ñoo fi njëkk a créé groupe WhatsApp bi nga xam ne groupe WhatsApp pour fas ñu nekk, ñu nga xam ne que ce soit que ñu nekk ci kaw bi comme ñu nekk fii en Sénégal, dañuy déggante tout le temps. Xam nga li ma la wax, di liggéey ci lu nekk, parce que ñoom malgré ñu ngi ay Europe et cetera, mais tout le temps ñu ngi suivre course Sénégal, ñu ngi course en Europe.
Encore dañuy investir fii sax.
Waaw, dañuy investir fii. Ba pare man sax sama yenn vitamine wala matériel yu bari daanaka ñoom ñoo ma koy jëndal, parce que boo seetloo, France mooy dëkk bi nga xam ne moo gën a impliqué wu ci course ci àdduna.
Àdduna.
Moo tax yenn vitamine ak yenn matériel yi, ku ci mel ne ay Lino wala Baldo, ñoo ma koy jëndal. Ousseyn Ndiaye de passage maa ngi koy nuyu, parce que kooku mënuma ko bañ a tudd si course. Ba ñuy nekk xale à bas âge, depuis école primaire ba tey ñoo doon ànd di seetaani course. Ba Yàlla def jëlee ko fi mu dem biti réew di nekk et cetera, teewul tout le temps dañuy déggante ci course. Teewul ba nga xam ne ñooñu boo leen déggee ci course da ngay xam ne ñii beneen vision la ñu am ci course. Tey boo xoolee booy nekk fii nii, comme ma ne Momo Ibrahima Afalaye, ay ñoom Sadé et cetera, da ngay xam ne ñii nii impliqué wu nañ ci course. Ay Petit Jacques ñu ngi ci biir, Ndiaw, ah, Alxatir et cetera, ñoom Papis Bokum, ñoom ñëpp ci même Amadou Bokum et cetera, malgré tamit moom it nekk fi, ñoom ñëpp dañu impliqué. Grand Jules Cissé, man chaque fois dama koy tooñ et cetera, que ni dafa xër ni ma mel ci course. Bu ñu toogee carrément man suñu biir groupe di fa dawal, da ngay xam ne ñii nii am nañ benn vision bu nga xam ne spéciale la ci course. Kon tey man su ma Yàlla defoon tey ma nekk président CRG bu Thiès, waruma kii sama mission dama ko war a réussir. Parce que pour man tàggat nañ ma ci condition yu nga xam ne tey pratiquement donc lépp lu ma war a def ci course, lu du avancer course rek mooy damaa jaar à côté. Parce que boo seetloo, damaa remercier de passage aussi suñu ma sama waa dawal muy waa daral ba, parce que fa laa dalee baax. Lépp lu ma xam daanaka ci course fa laa xamee, malgré instant bi dibiteeri ay balaay dawale. Maa ngi nuyu foofu sax sama gars yi ñoom ñëpp de passage. Mais course man li ma ci gëm chaque fois mooy que y a que des jeunes intellectuels, y a que des jeunes yu nga xam ne instant bi nii ku leen dugal ci course dinañ fexe nuñ avancer loo course, parce que li leen ñor mooy l'avancement des courses hippiques. Voilà.
Malal, ñu gis ni li nga wax, comme li nga wax, dafa mel ni ku mel ni Djiby Ndiaye waxtaan na benn mu ne ma Malal de su ma sañoon day dëggal boppam ci Thiès ak Djiby Ndiaye ngeen yàgg trop, mu ko mu noonu ko ambition. Wax dëgg Yàlla, moom nee na bëggul, waaye xale bu bëgg pare na pour jàppale. Tey Djiby Ndiaye wax ma loolu, tey ban message ngay wax Djiby Ndiaye?
Waaw, kooku moom mention spéciale, parce que dama ne woon sax damay bàyyee ba Émission bi jeex ma soog si wax, parce que soo gisee sax ma am ambition yu bari au niveau du CRD Thiès grâce à moom.
émission bi jeex.
Moom ma njëkk a woo ne ma rakk sama mun a dëggalal sa bopp, il est temps que nga dëggal sa bopp, doon li nga war a doon ci course. Nekk sama conseil depuis bi may nekk tout tànk laa ko xam ba tey. Ñuy dund lu rafet ci course, mu xam lu baree baree bare ci course. Kon bu doxee dox ba ci course dox ba mu ne ma dëkk la dëgg la sa bopp, amatuma tànk ginnaaw.
Dëgg la.
Yow tamit ñu ciy waxtaan ba tey nga invité ma sa émission bi. Tey ñi nga xam ne ñoo ma ngeemu tey di wax ak man ci course yi. Xam nga li ma gëmloo ma li nga xam ne mooy président CRG, man amatuma tànk ginnaaw. Li ma lay wax nii te damaa gëm ni mission bu nga xam ne dama koy réussir, te incha Allah buñ ci yeggee ak jàmm ba ñu jël président CRG bu Thiès, dinañ ci ànd ak ñu nga xam ne, parce que du question que ñun dañoo bëgg président CRG Thiès, dañuy jël loo xam ne dañ koy aakimoo. Dañ ciy nekk ci équipe bu nga xam ne équipe bu dynamique bu nga xam ne dañoo ñëw pour defar, pour liggéey course yi. Ñëw ñu ci pour dara lu nga xam ne dañ koy aakimoo et cetera. On va juste venir apporter benn touche bu spéciale bu nga xam ne dina permettre l'avancement des courses hippiques. Waaw, loolu rek mooy suñu ambition.
Ñu gisoon ku mel ni Khadim Samb bëggoon na ko daaw di xëccoo koog El Hadj Guèye. Man demee man demoon naa préfecture, ñu gis ni mu ko defee di woonse loo xam ne ku mel ni Khadim tey ji, est-ce que yaa ngi koy tàllal loxo? Moom daa xëcc na, parce que waxtaan nañu keroog, mu ne ma man bëgguma. Man nag boo nit bëggee sa morom, est-ce que pare nga pour jàpp? Mu ne pare naa pour jàppale képp. Moom it mu fas ñor ko lool, moom it Khadim Samb, ñu koy nuyu, professeur bu mag boobu di wax tey Khadim, est-ce que seeti nga tey ak foo toll si campagne bi? Parce que xëy na doo bàyyi ba kii ñëw rek nga doo, est-ce que yaa ngi seen seet si grand place yi? Est-ce que ñu ngi si war a wax, yaa ngi si wax ak ñoom, Malal Kane Samb?
Waaw, bon, Khadim waxtaanaguñ ci parce que dafa am ci lu ñu nekkoon, mooy comme lu ñu yor liggéey jàmbur, nekk ay jàngalekat aussi. Suñu liggéey xawoon ñu tënk benn instant. Mënuñu woon am jot bu pare daanaka, parce que boo yoree ay fas, soo ñëwee ay weekend lu ci ëpp yaa ngi ci tool yi. Mais liggéey boobu moom dañ koy def parce que ñun duñu daw benn Thiès, suñu Thiès la bookar. Thiès ñun grand place yëpp dañ faa yaatu. Grand place, bépp grand place bu am fii Thiès, bépp dawal bu am Thiès, bu ñu fa dee dañuy yaatal, dañuy, parce que suñu am di jàmm rek ñoo fa nekk. Ñi nga xam ne war nañ leen seeti ba seen biir kër, du ma citer ay tur, mais am na ñoo xam ne spécialement dinañ dem ba seen biir kër seeti, ñi ngi ci war a waxtaanal. Ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom ndànk-ndànk, parce que loo gis tamit ndànk-ndànk la rek. Balaa ñuy yegg ci élection yi, lépp lu nga xam ne war nañ koo def pour préparer loolu, dinañ ko def incha Allah. Buñ ci yeggee ak jàmm, dinañ xam ne ñun ñi am na beneen vision bu ñu am bu bokkul ak li fi nekk.
Malal, keroog duñ tëj wax, keroog ma gis Tim Thiam ngeen def benn réunion samedi précise. Ngeen boole waa ñëpp, ñu gars yi demoon créer fii, ma gis te lu bëri nga dox ko si. Tey ban message ngay lancer supporters yi, nga tàggatoo waay, parce que suñu réalisateur nee ma temps bi ñu see bareetul, ñu tàggatoo.
Waaw, donc message bu may lancer mooy course yëfu noble la. Te course dafa war a boole. Man course toll naa foo nga xam ne man pour man du ma tàqale ne luy boole man, parce que dañ siy kontaan. Course tey yow ñun bu ñu génnee fii dem Louga, ay kër jàmbur la ñuy dal. Waa Louga bu ñu ñëwee Thiès, suñu kër yi la ñuy dal. Waa Tiwaawan naka noonu, te malgré ça bokkuñu fi nga xam ne fa lañ far. Tey ma gis dimanche passé Team Thiam ñu organiser lu nga xam ne c'est vraiment noble. Loo xam ne tey propriétaire bi sax yëgu ko. Nga xam nga li ñuy def, man j'étais triste vraiment, man malgré maa doon organiser débat bi et cetera. Bu ma duggee à un moment donné ci salle bi, j'avais les larmes aux yeux, parce que dama xam ne ñii nii bëgg moo garaaw.
Bëgg mooy def
nga bëgg nit ki te Yàlla tax. Créer fête bu toll noonu, créer réunion bu toll noonu, pour ne serait-ce que boolewaat team bi. Invité le chef d'écurie, invité magu écurie, invité boy yi, invité entraîneur yi, ñëpp ñëw. Mu nekk lu neex lu nga xam ne organiser fête bu jaar yoon. Nit ñi lekk naan et cetera, kafre bi ñu fay jógee ñu xam ni course lii rek la. Daa war a boole ñu bokk ndey bokk baay, parce que ñu ni neen la. Waruñoo am benn problème xaaj yi ak seen et cetera. Am na détails yoo xam ne xajul ci biir course. Course jàmm rek moo ci xaj. De passage donc may nuyu waa écurie yëpp, xam nga, di wax ni leen course jàmm ak salaam moo fi xaj. Surtout waa Thiès nañu gën a bokk ndey, gën a bokk baay, parce que am na, gis naa fi ay jeunes éleveurs yu nga xam ne ñoo fi nekk yu ambitieux. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, lépp lu nga xam ne moom la ñuy sóotu ci élevage bi. Donc Yàlla may leen ko. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu spécialement suñu waa kër, mais mention spécialement aussi à Djibi Ndiaye. Vraiment. Man maa ko mention spéciale à moom, maa ngi koy remercier. Mon ami, mon frère. Mention spéciale aussi sama waa team. Waa Ngawar gi aussi. Maa leen nuyu ñoom ñëpp.
Waaw, noonu nga ko déggee rek, kooku mooy Malal Kane Samb. Tey moom la amoon émission, muy xale bu ambitieux, xale bu bëgg dara, mu bëgg ngeen bàyyi ko xel, ngeen koy ñaanal, ndax xale la, jàngalekat la, mu jël léppam investir ko si ay fas, am lu mu bëgg a liggéeyal fas, am lu mu bëgg a liggéeyal course, bëgg rek bañ ko faxasal, ñu teg ko loxo, pousse ko mu jóg, parce que xale la, lu mag mën xale ko daax. Di wax rek di ma tëj émission te nuyu ma suma grand frère, suma magu bopp Ablaye Sarr, di nuyu suma papa, suma xarit Saxi Thiam, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla bàyyi ko fii, guddal fanam, may ko wér. Di nuyu suma xarit Ablaye Ndoye, Gis nañu liggéey bu rafet bi muy def, wax dëgg Yàlla, défendre couleur fas, défendre fas. Di nuyu Bibo Serif si, di nuyu na sama président Pape Doumbia. Li ma koy waxee rek laa ko chaque jour, bëgg naa ngeen bàyyi ko xel. Fekkul ndaali fees mu tàng di ci def, daa dem rooti indi sot si ndaal yi. Di nuyu suma caméraman boobu, taalibe Sëñ Babacar Sy Adama, di nuyu El Hadj ndaama ko yëgul lool. Di leen joxaat dig ndaje incha Allah samedi, incha Allah ngeen kar ko seen émission dawal bi fii Thiès Prestige ba samedi incha Allah rabbi 15h. Yaa ngi jëf.